Def texte bu am solo di féliciter madame le maire. Yow nag, ñun conseiller ñoo la njëkk féliciter madame le maire. Liggéey bu am solo ngay def, donc fi nga teg sa tànk foofu la bu ko teggi. Acca, ñu xuus yéeg ci Tribune yéenekaay, waxtaane ci diaspora bi nga xam ne la ñu bëgg moo di supporters yi nga xam ne ñoo nekk sa Maroc, ñu daal leen di libéré. Jot na nag, parce que déglu nañu leen te seeni avocat nekk ñu fa. Loolu kii nga xam ne mooy maître Kabou, seen avocat bi, di ko ñaawlu neen dafa bëri ay irrégularité, ay jalgati yoo xam ne am na ci dossier supporters yi. Nee nañ nag l'ambassadeur du Maroc à Bruxelles jëm jokkoon nañu wax moom fee nga xam ne moom moo di sa Bruxelles. Ñoom waa diaspora bi jokkoon nañu wax ambassadeur bi ngir mu def ay jéego ci réewam boobee di Maroc ba ñu mën a bàyyi suñu supporters yi, parce que nag yàgg nañu fa lool. Des détenus qui ignorent toujours les raisons de leur emprisonnement, parce que téye nañu leen, déglu ñu leen, te bi ñu leen doon déglu seen avocat nekku fa. Français lañ leen doon làkk ak arabe, ñu si bëri olof la ñu dégg. Donc ñoom dégloo nañ leen ni mu leen neexee, fëskale leen àtte nu mu leen neexee. Loolu nag maître Kabou ma nga xam ne moo ci sonn ba fii ñu toll nii, wax fa dëgg mu ngi ñaawlu irrégularité yi fi yi ci am, te dafa mel def cee wéet ci combat bi. En tout cas moom ci boppam jàmbat na ko, te waa diaspora bi nag ñoom it ñu ngi koy jàmbat.
Loolu sax ma mbay am na benn avocat bu ci attirer sama attention. Parce que yii bu amee, normalement waroon na am benn cabinet marocain buy war a mën a défendre Sénégal.
Défendre Sénégalais.
Amul.
Amul.
Donc ça veut dire que gestion wu dossier bi, ni ñu ko defee, moo am ay manquement. Mais maître Kabou, donte day jóge réew di ñëw ci biir réew ma, mais même ci biir réew ma waroon na mën a am ay avocats yuy taxaw di défendre supporters sénégalais. Mais malheureusement loolu même bu amee dégguñu ko.
Dégguñu ko.
Et je suppose que amul, parce que maître Kabou rek a ciy wax.
Voilà, sa Sindia
benn beneen ay irrégularité yoo xam ne bon, mënoon na ñàkk daal.
Vraiment.
Ni ñu gérer dossier bi la en fait.
Niñ ko gérer daal, xam naa bëri na ci lëndëm.
Mi ngi noonu.
Te ump na waajuru ñi nga xam ne ñoo nekk sa kaso ba. Cëm jëm ci coow loolee nga xam ne moom moo taxoon, wala sax jëm ci étudiant sa Sindian, étudiant ba ñu faat sa université Cheikh Anta Diop, ak coow la sa am ak benn ndaw bu ñu wax ne dafa faatu di Camara ma mii Camara, nee nañ dañ ko faat ci ay manifestation ca UCAD. En tout cas syndicat des enseignants nee nañu na leer, la vérité complète la ñu bëgg ci génn ak àdduna Camara mii, ndax sa la faatoo am déet foofee sa Sindian. SUDES ñu ngi opposé wu ci conseil académique bi nga xam ne dafa exige ba noppi di exiger ñu ubbiwaat campus social. Jëm ci Abdoulaye Ba ma faatu, si la ñu jàppee ki nga xam ne moom mooy Modou Fall ba mu war a taxaw kon altine. Nee nañ mi ngi nekk ci chambre 16 bu Rëbës, waaye nag foofu mooy nekk star ba.
Di ko massawaat bu baax a baax.
Waaw, ñu koy massaw, xam naa ne fi mu nekk nii mi ngi ñuy seetaan instant bi. Donc ñu lay massawu, di la xamal ne kon ñun ak yow ñoo bokk li nga xam ne moom mooy épreuve bi. Nee nañ nag mooy star ba de.
Waaw, mooy vedette.
Waaw, dafa dugg ñu gaañ teg ko ci kaw. Mooy star ba. Ñu nuyu, ñuy fàttaliku Ndella Madior Diouf mi nga xam ne moom it daf ñuy teewlu moom it. Si suñu inconditionnel la bokk. Jëm ci la nga xam ne moom moo am ci université Cheikh Anta Diop, l'Alliance Sauver le Sénégal invite les autorités à l'humilité. Nañ ci bàyyi xel bu baax, nañ ci bàyyi xel bu baax ak tentative de museler donc l'opposition, la presse, marchand ambulant yi. En tout cas li nga xam ne moom mooy Alliance Sauver le Sénégal, ñoom ci boppam nee nañu nguur gi, wax fa dëgg neex Yàlla, na ndax immunité. Coowal borom ñaari tur yi mu ngay commencé dégénérer. En tout cas c'est Ouest Foire démb nee nañu jàpp benn waay, ndoroon ko dóor ba ñu koy bàccali xewar la sabab ñu njort ne kon moom si borom ñaari tur yi dañ gis mu takk ay bin bin. Jaaxal na ma nag.
Heureusement ay nit rawale ko, dugal ko ci kër ba gendarmerie yegg si.
Après ay nit jël nañ ko, rawale ko ci kër ba gendarmerie daal di koy ñëw jël yóbbu. Yéenekaay bi daal dina ci dikk na également ci marche bi nga xam ne warees nañu ko amal tey jii ak kuréel gi tuddee seen bopp le peuple, askan wi. La marche pour réclamer la démission de maître Bamba Cissé mujj nañu ko autorisé. Donc tey jii képp ku bëgg a ñëw ci marche bi, donc jàppal ne ci kaaraange ngay ñëwee, parce que autorisé nañ ko ñoom waa ñi ànd ak Karim Xrum Xaax. En tout cas seen collectif bi tey jii lañ joxante rendez-vous, dinaa leen ñëwal ci lieu bi. Sud Quotidien, 39eelu sommet bu Addis Abeba, Ousmane Sonko et la polémique de Macky Sall. Ndax coow li moo di candidature bu président Macky Sall, ndax ñoom ci boppam nguurug Sénégal dana ci ànd am déet, lu mu ci manti doon. Yéenekaay bi dikk na ca la dépêche, succession de Guterres, l'ONU, l'Afrique fait bloc derrière Macky Sall. Macky Sall déclaré gul candidature am, waaye réewu Afrique si boppam ñoo ko joxoñ ne yow yaay sunu candidat. Moom nag waxagul. Le Quotidien yéenekaay, suspension des amicales ak ni ñu tëjee campus social bi, conseil académique bi wax fa dëgg neex Yàlla ñëpp àndu ñox ñoom ci décision bi ñu jël, ndax SUDES bu UCAD nee nañ décision inadaptée la et dangereuse boo xam ne mën naa yokk ci xar mi karaw ni ñu tëjee li nga xam ne moom mooy campus bi, tas li nga xam ne moom mooy amicale yi. SAES.
Nee nañ boo leen bëggee ne kon da ngeen bëgg njàng mi door ba noppi ngeen tëj campus social, loolu mooy lan? Ka nga xam ne moo jógee Fongolimbi wala Thionck-Essyl wala Mbadakhoune, bu ñëwee war a jàng si, ngeen tëj campus social, léegi moom nu muy def? Fan lay fanaan? Lan lay lekk? Mi ngi nii, yéenekaay bi daal na ci dikk. Groupe parlementaire Pastef ñu ngay joxoñ baaraam takkader yi ak nañu tegee fitna ci ñi nga xam ne moom mooy étudiants yi, seen doxalin bi nga xam ne gis nañ ko ci vidéo yi mu ñaaw lool. En tout cas ñoom waa Pastef, député yi ñu ngi koy ñaawlu. Professeur Souleymane Astou Diagne, sama mbokkum Bargny bi, sama mbokkum lébu bi, en tout cas waa Bargny jaajëfal nañ ko ci téeréem bi nga xam ne jot nañu génne na ko, publier na ko, je pense que ay bés bii pa wees. Moom Souleymane Astou Diagne, sama mbokkum Bargny bi, présentation de son dernier ouvrage. Waa Bargny jaajëfal nañ ko, rafetlu nañu ko. Candidature annoncée bu président Macky Sall, en tout cas jur na coow de si nguuru si président Bassirou Diomaye Faye wala Diomaye président, coalition bi, ndax ba si Bokar Diouf waxee, daanaka dàq nañu ko ci li nga xam ne moom mooy ci kuréel ga. Le Peuple daal dinay dikk, président Macky Sall sa ONU. Lan moo tax nag tànn Macky Sall moo gën a wóor, candidature moo gën a crédible? Benn, nee nañ koo xam ne ni wax fa dëgg neex Yàlla, il a une stature mondiale. Àdduna bi yëpp xam nañ ne rek bu dee président Macky Sall ci àdduna bi yëpp, kooko tàllal loxo mu ne la kii gongo mooy bu baax bi. Nee nañ ay connexion multilatérale la am, secteur boo manti laal, président Macky Sall daanaka bu amoon la fa lëj mën na ko lijjanti. Nee nañ confiance auprès des grandes puissances, ku mu ci woo nga wuyu ko, ku mu ci toogal wax la kàddu yu dëgg te doo ko dindi. Le Peuple quotidien ne candidature président Macky Sall, li tax mu gën a baax, nee nañ Macky Sall apparaît comme l'un des profils les plus solides, les plus expérimentés pour la succession au poste du secrétaire général de l'ONU. Sa candidature est la reconnaissance d'un parcours d'État bâti sur la rigueur, l'équilibre, la stabilité et une vision claire du monde. Wax naa kon kii moo mën a nekk candidat. Nee nañ lii nga xam ne moom la ñu koy bëgg a tuumaal, affaire de martyr, nee na loolu c'est un carton. Baba Aïdara moom moo ko wax ci Le Peuple quotidien. Nee nañ ku bëgg candidature bu baax wala candidat bu baax jëm ci secrétariat bu ONU, boo gisee président Macky Sall téel waxagul boppam, waaye nag réewu Afrique nee nañ ko yow la, yaay sunu candidat. Le Dakar waa nee nañ ko nag maître Bamba Cissé, wax fa dëgg neex Yàlla nag sa vidéo bii, wax fa dëgg neex Yàlla, bu ñu demee ba ministre de l'Intérieur ñu koy andil ay vidéo yoo xam ne étudiants yi ci boppam ñoo koy weddi.
Étudiants yu weesu.
Yi weesu weddil ko.
Ko mel ni comme yu démb.
Non, xanaa président Bassirou Diomaye Faye yëgul lii. Mi ngi nii de. La vidéo anachronique de Bamba Cissé, coow li bari na ca lool. Manifestation baa ngi pacifique, collectif du peuple, askan wi, ou l'appel à la justice, aux droits fondamentaux et l'état de droit. Tey jii la, ci samedi bi tey jii. Kon nag dëkk ñëpp xamee noonu, dëkkandoo yi nañ ko yëgee noonu. Mi ngi nii, candidature baa ngi ci L'Observateur, les non-dits de Dakar sur Macky donc à l'ONU. En tout cas ñu ngi ci coulissu candidature yi, au cœur d'un jeu diplomatique sous tension. Yéenekaay bi daal na ci dikk, tractation yeex lu ñu xeetoo. Source a ñëw na ci mbirum ñi nga xam ne borom ñaar tur lañ teg leen loxo sa Mbàkke, ak nag juróom yi nga wax ne li ñu wax ne kon interpellé nañu leen jëm ci condamnation bu décès bu député Abdou, bu étudiant bi di Abdoulaye Ba. En tout cas député yu Pastef ñoom li ñu bëgg moo di yoon def ci liggéeyam, amul dellu ginnaaw. L'évidence yéenekaay nee na Bougar Diouf de moom moo wax ne nañu jàppale candidature bu Macky Sall sa ONU, coalition Diomaye daal di koy dàq. Dàq nañu ko, mi ngi nii.
Génnal, demal toog.
Dàq nañu ko, nee nañ ko demal toog. Relation Maroc Sénégal, Cheikh Mahi Niass sunu xalif bi mi ngi fàttali lien yi nga xam ne moo rafet lool ci diggante Sénégal ak Maroc. Nee na lii nag wax fa dëgg neex Yàlla waru koo mën a yàq, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Révélation nee na Bougar Diouf exclu de Diomaye, Mimi installe une pensée unique dans la coalition. Nee na nag wax fa dëgg, nee nañ Mimi mi ngi doxale doxalinu pensée unique, maanaam fii benn kàddu moo fi am, kenn amul droit wax, am sa liberté di wax lu la neex. Ah, mi ngi noonu, ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Jëm ci nag opposition bi ni ñu ko bëgg a tëggaatee, waa FDR ñu ngay démarché waa Parti démocratique sénégalais, dem nañ ba seeti leen ngir xool nu ñuy àndee ci liggéey bi ci opposition bi. Macky sëkku Diomaye jëm ci mouvance présidentielle bi, Bougar dàq nañu ko ci coalition Diomaye président. Ndax lan?
Dafa maanaam rafetlu wala dafa bokk si ñi nga xam ne ñoo bëgg président Macky Sall dem ca ONU. En tout cas, fi mu nekk nii nag, loolu jur na coow ci biir coalition Diomaye, mais égal président Macky Sall wax fa dëgg, fi mu nekk nii nag mi ngi yëngal coalition bi, ñu nangu ko, ñu bañ koo nangu. Candidature de Macky Sall à l'ONU, Rewmi Quotidien si la ñëw. Y aura-t-il un consensus de l'unité africaine en Éthiopie? En tout cas, yéenekaay bi dikk na ci laas yéenekaay. Crise à l'UCAD, le SAES endosse donc les étudiants, parce que ñoom mënuñoo comprendre ñu ne tëj nañ campus social, pare bëgg na nag ga étudiants yi nañ jàngi. Loolu moom, wax fa dëgg, xel sax mënu ko nangu, kenn mënu koo comprendre. Mi ngi nii, Direct News: suite à une visite de terrain à Diamniadio, député Tahirou Sarr ma nga xam ne andi na ay tontu jëmale ko ci responsable yu Ecotra yi doon janox taskatu xibaar yi. Doon ko doy na waar, doon defanteex moom ci chantier assainissement bu Diamniadio. Moom Tahirou Sarr xamal na leen ne kon depuis plus de 10 ans, l'essentiel des travaux de voirie et réseaux divers a été confié presque exclusivement à Ecotra, un chantier prévu pour 4 ans. 10 ans plus tard, il n'est toujours pas achevé. Moom loolu la wax. L'opposition affûte ses armes. Fu mu nekk, opposition bi takku nañu taxaw ngir na jàkkaarloo nguur gi fi nekk. Ñi ngi togg nag. FDR dem nañ seeti ji waa Parti démocratique sénégalais ngir xool nan la ñuy àndee ci liggéey bi. Suba teel Bougar Diouf si la ñëw ak nag nañu ko dàqee ci coalition bi. Sûreté urbaine, maanaam waddal nañu benn bande bu nga xam ne ay samba boy yu doon dicter seeni loi. Mi ngi ci biir xibaar yi sax, ñoo xam ne nii wax fa dëgg fu ñu dem def fay njombe. Yéene kaay bi daan na si dikk. Ana Odia?
Odia, est-ce que xëy na tey?
Odia xëyul tey, ah, naanagul café. Mi ngi ni Tribune Sport: presse, procès à les 18 supporters sénégalais donc auditionnés sans la présence de leur avocat, la plaidoirie fixée au 19 février. Simon Pierre Faye, kon nag rendez-vous bi.
Ba
ba altine. Bon week-end, nuyul ma Lamine Samba. Lamine Samba mu ngi lay nuyu.
Ah.
Bu baax, borom TFM.
Na dund ak yow.
Ñu lay nuyu bu baax.
Xam naa dinañ daje fee ci kanam.
Waaw, si kanam incha Allah, si Georges Déthié Diop. Si waajal gi, jërëjëf.
Jërëjëf Mame Mbaye.